Gërëm di leen fàttali nag ne cœur yi moom na gën a jolli, cœur yu rouge yi na gën a jolli. Partagé leen live bi, aimé, like. Mouton bu fi ñëw di yaradi ko, ngeen génneel ko immédiatement. May Thiaw, gis naa ne yaa ngi def liggéey bu am solo la Marine nationale. Dina gërëm yéen ñëpp.
Ci mbirum toujours mbirum Azoura Fall, parce que waa di kii partie civile bu APR bi, xam ne dañoo décider ñoom duñ topp ku dof. Bu ñu yem foofu, nañ attaqué décision bi juge bi jël.
Fu ñu war a
Parce que juge bi nee na waa ji daa dof, ñoom nañ ko attaqué, parce que buñ ko attaqué, mën nañu am contre expertise par rapport ak document bi nga xam ne moom la justice yor.
Mu leer.
Kon ñoom bu ñu yem rek ci ne dootuñu topp.
C'est trop facile.
Ndax loolu day yomb, mais nañ attaqué décision bi. Su boobaa juge bi, il sera obligé de def une contre expertise ba xam fan la ndofu Azoura Fall tàmbalee ak fan la yem. Parce que nag dof boo xam ne mën ngaa saaga Bassirou Diomaye Faye, mën ngaa saaga Macky Sall, mën ngaa saaga Mame Mbaye Niang, mën ngaa saaga képp ku sopp Macky Sall, waaye doo saaga Ousmane Sonko. Googa ndof des na.
Ah, des na.
Googa ndof des na. Kon encore une fois, waa ñi nga xam ne dañoo maanaam avocat yi Macky Sall yi, bu ñu yem ci rek bañ a maanaam ne duñ ko toppati, déedéet, nañu attaqué décision, parce que loolu mooy permettre, mooy obligé juge bi mu wut un expert ci ndof, ñu xool ba xam ndax ndof googu dëgg la wala du
ñu xam. Mais père, bala ñoo jàll ci Azoura, ñëw ci dialogue politique bi, ndax directeur de cabinet bu président de la République yabal nañ ko, ndax dañ ko fa yabal, c'est pas anodin, yabal nañ ko RTS quand même. Ma fàttali ne dëgg-dëgg dialogue bi, su ma juumalee, fin de semaine bii lay ubbi.
Le 28.
Le 28, du fin de semaine bi, du.
Non, week-end prochain.
Week-end prochain. Voilà, donc tey wax na fa yu doy waar, mais bala ñoo ñëw foofu, dama bëggoon ñu taxaw tuuti ci lenn loo xam ne dama ko seetlu, ma bëggoon a xam ndax yaa man yéen a bokk, ñoo bokk xalaat. Ousmane Sonko, bu ñu fàttali ne bu ñu fàtte ne père yëf Azoura ba mu commencé, ba ñu convoqué Azoura naan ñu ngi koy wër. Azoura ci boppam, nit ñi génn nañu ci internet bi ay statut muy menacé ak xuppaate yi, wax yu kenn xamul. Seen saagakat yi, saagakatu Pastef yi génn commencé songu waa Pastef. Pour la première fois ñu songaale Ousmane Sonko. Léegi Sonko nag, looloo tax man ñu bëri jàpp nañ ne pour neexal frustré bañ tam perte cette masse là nga xam ne ñoo koy songal nit ñi, ñoo koy saagaal nit ñi, moo tax mu daw, dégg nga, à brib abattu dem jëli ji lool. Père, noo gisee Ousmane ni mu commencé, ni mu mayee nopp saagakatam yi?
Loolu du lu bees. Boo rappelé wu bi mu fi demee Colobane.
Waaw.
Bi mu fa demee, ña fa nekk dañoo yëkkati seen kàddu.
Dëgg la.
Commencé wax ne ñoom moom lañ woteel, ñu ngi leen di trahir. Mu teggi tànk. Mbirum Azoura Fall mi, effectivement, bi ñu ko jàppee, da ngay dégg ñu bokk seen dof yooyu naan ñoom ñoo xeex, ñoo dem kaso ba tax ñoom ñu nekk ci climatiseur yi. Commencé ne Ousmane Sonko da leen a lâché. Maintenant nag, ginnaaw Ousmane daa yor jikko yi waajuru Kanaara. Waajuru Kanaara day topp ci njaboot gi di yëgër yëgër yi. C'est-à-dire que waa Pastef lu ñu bëgg rek, Ousmane Sonko dana leen ci topp, parce que en réalité da leen a yaru, da leen a yorut ci yar leen.
mu topp ca.
Da leen a yoroon di leen jëfandikoo. Dugal ci ñoom ak ndof, dugal ci ñoom ñu bañ nit ñi. Moom xam na ñi mu yor, violence bi ci ñoom.
Xam na ko.
Mën nañ ko retourner ci kawam. Parce que gëmloowu leen pas-pas. Yarewu leen ñu gëm réew mi. Da leen a yare ñu gëm ko moom.
Te lu am solo ngay wax nii.
Dama wax ne toujours un leader politique bu baax, doo bëgg nit ñi bëgg la. Yow da ngay bëgg nit ñi. Te Ousmane Sonko bëggul gone yi Pastef, parce que bu leen bëggoon, du leen bàyyi ñuy saaga seen morom bàyyi tax doomam yi duñ saaga seen morom bàyyi.
Déedéet.
Doomam yi duñu saaga seen morom bàyyi. Ousmane Sonko bu bëggoon Azoura Fall, du ko seetaan ba mu mel nii mu mel, parce que nii Azoura Fall mel, doomam melu ni.
Déedéet.
Kon effectivement bi coow li commencé bari, dem gi mu dem prison, message la bu mu doon jox dofam yi. Ne leen déedéet, bàyyiwuma leen. Lu ngeen nekk maa nga ca. Loolu du ciiru kilifa. Gis nga man 2012 bi ñu faloo, dafa am ay benn ay gone yu ñu jàppoon Colobane. Ñu reyoon ab policier. Am nit ñu ma seet si ne waaw, xeex bi c'est un combat politique, est-ce que duñ fexe bañ bàyyi leen? Man leen loolu duma ci dox, duma ci wax. Parce que nag même bu dee xeex politique, ku rey ku toll ne policier, bu ñu la yor jàppee, nañ bàyyi rek yoon def liggéeyam. Man yooyu duma ci dugg. Encore une fois, Boo xoolee même de léegi ginnaaw nitu Pastef moom wala dofi Pastef lu leen neex wax. Am na ñoo xam ne sax léegi dañoo bëgg ñu wutal leen statut d'ancien combattant.
Ah.
Waaw, di leen fay weer, xam naa. Ñi bu ñu woppee ñu faj leen, et cetera, et cetera. Loolu li muy tekki mooy ñii Ousmane Sonko àndaloon di def lu bon, pour mu mucc ci ñoom seenu mbon, parce que xam na ko. Jaral na ko mu clochardiser la République. Parce que li Ousmane Sonko def keroog daa wàcc République ba zéro.
Ah, wallaay wallaay.
Koo xam ne ci saaga lañ ko jàppe. Nga dem fekki ko kaso di ko seeti. Loolu ab premier ministre musu ko def ci Ousmane Sonko moo ko jëkk a def.
àdduna, musta am.
Waaye nag loolu du ko tax a mucc, parce que boo rappelé boo joxoon nañ leen fi 5 milliards.
Waaw, 5 milliards ya indemnisation.
Te dana leen ko.
Waaw.
Bu jeexee ñu laajaat.
Ah, c'est que dafa leer.
Ñu laajaat, te gëw ma ne nag chaque année daañu mën a tibb 5 milliards ci budget réew mi.
Dina ko jox.
Di leen ko neexale.
Waaw.
Ah, kon ma jàpp ne Ousmane Sonko xëy na ñii jariñoo na leen ba ñëw ci nguur. Waaye bu deful ndànk, musiba mi koy dal ci ñoom lay jógee.
Man gëm naa ko.
Parce que damay wax toujours ne, c'est-à-dire que ku yar sam kuy.
Baa ma.
Wala njee koy wax. Yow lay jëkk. Kuy yi Ousmane Sonko yar, ñu doon taal réew mi ak a saaga ak a rey, daañu retourné ci moom, parce que nag mënu leen a neexal ba ñoom li ñu bëgg mu defal leen ko. Mooy seen poste di fees dell ak xaalis, te duñ yëq, duñ yëxaas.
Ah, moom daal, père, amati na solo. Léegi nag ñu ñëw ci dialogue politique bi.
Oui.
Dialogue politique bi, père, ñu ma bëggoon ñu nga commenté ko ci ñaari angle. Évidemment gis nga ñëpp a ngay daw moom dialogue moom defe naa ne ñi demul ñoo nar a nekk exception ba, waaye ñëpp a ngi dem. Man gis naa sax ñoo xam ne gëj naa leen dégg. Kenn xamatul woon sax fi ñu ne, ñoom ñëpp ña ngay naaw di dem. Dégg nga, am na ñoo xam ne sax leer na ma ne ñoom Diomaye xamuñu sax ne ñii existé nañu. Ña ngay yëgaloo ko di def ay communiqué naan nañu jox TDR yeeg yu kenn xamul. Dégg nga.
Ñoom ak naa suñ ma woo ma dem.
Bu ñu ma woo ma dem, voilà. Yow père, gis nga lépp. Non, vraiment nee naa daal j'ai pitié de mon pays. Donc xeetu ñàkk jom yooyu yëpp ña nga fa. Amadou Ba yëglu na te bala maa dee ñoom ñëpp nag benn way la ñu am. Waaw, l'appel de kii, la République, la démocratie, le ceci, le dialogue, la nangam yooyu. Père, bëgg naa nga taxawaale ci, waaye bu ci bëgg am solo bi mooy li nga yàgg wax fii. Moo tax nee naa père, man say wax moom dëgg-dëgg daal ne yow daal solo daa taw ak Selbé Ndom daal, xam nga ngeen bokk daal. Dama dem daal xam sa dooma xam nga ngeen bokk daal. Waaye daal père, ah père, léeg-léeg père yaa ngi nëbbu sa bopp, ndax tey jii dialogue bi nga xam ne yow yàgg ngaa wax fii ci plateau bii ak feneen ne du lenn lu dul Diomaye Faye confirmé ci àddina ne simmi na ay yéreem président solo ko usu. Loolu yàgg nga ko wax te mi ngi firndewu bés bu yaa sàkk, mi ngi firndewu. Nga waxaat tamit ne dañ ci profité waale comme ni ñu def ci presse bi.